Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Nu fas yéene ñëw ak yéen, indil leen naafila ak tey ji tolloog guddik fukkeel ga ak juróom-ñeent ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni guddik fukkeel ga ak juróom-ñeent ci weeru koor, ku ci julli juróom-benni rakkaa, juróom-benni rakkaa nag ñetti sëlmal lay doon. Rakkaa bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, teg ca Lixlaas te mooy xul wallaahu ahad juróom-ñaari yoon. Juróom-benni rakkaa, rakkaa bu ci ne Faatiha benn yoon, Lixlaas juróom-ñaari yoon. Nee na googu julli day ak payam moo di aljanna, te ku ko def Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee xaajoom Yàlla dana ko ko fajal, te seytaane dana koy daw, te fàwwu dana deeyaale ak ngëm, te kuréel bay njëkk a tàbbi aljanna ca lay bokk. Kon loolu mooy ngëneelu jullik tey ji doon guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent ci weeru koor, war a doon juróom-benni rakka di ñetti sëlmal. Rakka bu ci ne Faatiha nga cey jàng benn yoon, teg ca qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. Yàlla Yàlla suñu borom fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.